الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci thalathatil usul, di ñetti cosaan yi nga xam ne dafa war ci jullit bu nekk mu xam ko. Ci jotaay bi paase ñu taxawoon fi boroom téere bi di duggee ci ñetti cosaan yooye ngir leeral ko. Bindu tey bi, comme niñ koy faral di defee, dañ koy jàng, ñu su jógee jaase ci ak leeral. Boroom téere bi di Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala di way di wax ni: fa ida qiila laka man rabbuka, fa qul rabbi allahu alladi rabbaani wa rabba jamiica alcaalamina binicmatihi, wa huwa macbuudi, laysa li macbuudun siwaah. Waddalilu qawluhu tacaala: alhamdulillahi rabbil caalamiin. Wa kullu ma siwa allah caalamun wa ana waaxidun min dalika alcaalam. Looli mooy bindu tey bi. Gannaaw ba nga xami ni ci jotaay bi paase waxoon nañ ñetti cosaan yi ak solo ci mu am, jullit bu nekk war koo xam. Fii la boroom téere bi di duggee nag ci ñetti cosaan yooye ci ak faram fàcce ak leeral dëgg-dëgg benn bu ci nekk, naka la ko jullit bi di xamee, waaye naka la ko jullit bi di taxawee ci ak jëf, ndax looli mooy li koy jëriñ fii ci àdduna, waaye ëllëg àllaaxira loola ko fay jëriñ. Commencé ko ci bàmmeel, comme niñ ko waxee woon, ba nga xamee ne loolee lañ koy laaj ci bàmmeelam, te la ko fay musal mooy xam ngim ko xamoon fii ci àdduna ak taxawee ko ci ak jëf. Nañ ko waxee woon ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàng aaya bi ci ba muy wax ci fitna gi ñuy fitnaal nit ki, te mooy test giñ koy teste ci bàmmeel bi Yàlla subhanahu wa taala waxee: yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi laxira. Ni Yàlla subhanahu wa taala mooy saxal. Ñan lay saxal? Ñi ko gëmoon, te gëm googee, comme niñ ko weesoo woon, mënta nekk mukk lu dul dafa tegu ci kaw xam-xam. Faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik. Xam-xam mooy indi ngëm googee, moo koy saxal. Jaam bi góorgóorlu ci àdduna, nekk gi muy nekk ci àdduna, góorgóorlu ci xam-xam boobee, xam-xam boobee di saxal ngëmam ak di ko suuxat. Ñooñee la Yàlla subhanahu wa taala di saxal fii ci àdduna ak àllaaxira. Te la jiitu ci àllaaxira mooy bàmmeel. Laaj yañ lay laaj ci bàmmeel ngir nga am lay gu sax, lay gu wér, mucc ci li nga xam ne mooy test boobee malaaka yi di la teste, mooy xam-xam bu wér ba nga amoon fii ci àdduna, waaye nga tegu ci ak jëf. Kon duñ def lu dul jaar ci li nga xam ne boroom téere bi wax na ko fii ci cosaan bu njëkk bi. Gannaaw bam ko boolee ñett yi, benn bu ci nekk da koy jël dal di koy faram-fàcce. Mu ne: fa ida qiila laka man rabbuk. Léegi nag buñ la laajee ana kan mooy sa boroom, ana kan mooy sa boroom, laaj boobee mënees na la ko laaj fii ci àdduna comme niñ ko waxee woon, waaye faw nit ki bu faatoo nekk ci bàmmeelam, laaj boobee lañ koy njëkk a laaj. Fa qul rabbi allah. Bu boobaa lan ngay tont? Mu ne bu boobaa Danga naan kii sama boroom mooy Yàlla subhanahu wa taala, alladi rabbaani, moom boroom boobee nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala moo may tete, di ma wërsëgal, di ma toppatoo. Wa rabba jamia alaalamina bi niami, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy boroom bi nga xam ne mooy toppatoo mboolem mbindeef yi, di leen wërsëgal, di leen toppatoo. Loole mooy tontu bi nga xam ne mu jiitu ci la muy tontu, saxal li nga xam ne mooy rububiya Yàlla subhanahu wa taala, te mooy bind gi mu bind ak toppatoo gi muy toppatoo mbindeef yi. Waaye dina ñëw ci kanam ñu xam ne loole rek doyul, am na leneen la say topp, ndax lii di mbindug Yàlla subhanahu wa taala ak toppatoo gi muy toppatoo jaam yi dafa am lu muy waral. La muy waral mooy wéetal ko ci ak jaamu, ndax lii di wéetal Yàlla ci ak rububiya, ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay def nangam, loole moom kenn du ci ràññee jullit ak yéefar. Yéefaru Màkk yi gëmoon nañ loolee, waaye fiy ràññeeku di am ci diggante jullit ak yéefar, diggante kuy wéetal Yàlla ak ku koy bokkaale, mooy gannaaw ba ñépp saxalee ne Yàlla moo bind, ñépp saxal ne Yàllaay wërsëgal, ñu wéetal ko nag ci ak jaamu, di ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Boroom boobee nga xam ne nee na moom moo la bind, di la wërsëgal, di la toppatoo ci jëlee la ba nga amul, ba nga nekkul, nekkoo dara, Yàlla subhanahu wa taala amal la ci sa biiru ndey, ci étape ak ay étape, ngay jaar ci ay étape di dem ci beneen étape. Yàlla subhanahu wa taala di la toppatoo foofu, di la wërsëgal foofee, ba keroog ngay génn ci kaw suuf, ñëw ci àdduna, say wayjur gis la. Loolu tax wayjur wi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koy jox doom, bi doom ji juddoo ñu gis ko daldi bég lool. Waaye nga gis ñoo xam ne dañuy jekki-jekki commencé ko fu nañu yóbbu ko fa, ak di ko takkal ay mbir, ngir lan? Nee nañ ngir sàmm ko ak ngir aar ko, te xamuñu ne ki nga xam ne moo leen ko jox di Yàlla subhanahu wa taala jiitu na leen ci lu bare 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 bari fa mu nekkoon, nga xam ne ñoom mënuñu ko woon a gis. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko doon sàmm, di ko toppatoo ba mu ñëw ci kaw suuf. Ngel la waaye kaka daan sàmm ak di ko toppatoo ba jox la ko yow way jur wi, amal ngëm Yàlla ak wóolu ko gu day ni ne moo koy sàmm, ba nga jublu ci moom ak wéeru ci moom, wóolu ko, yaakaar ko, ba ñu wekku ci keneen ak di wéeru ci keneen ak di def ay mbir yoo xam ne sa diine tere na la ko, ngir rek nga ne dangay sàmm sa doom joojee, wala danga koy musal, di ko takkal ay téere ak i di ko yóbbu ci ay bërëb, waliyaadu billah, di bokkaale ak ki nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala mi la ko jox. Walamma aataahuma saaliha jacala lahu shuraka fi ma aataahuma, comme na ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Alxuraan. Bi leen Yàlla subhanahu wa taala joxee doom mu di ko sell, ku baax, ñu wutal Yàlla subhanahu wa taala moroom ak ndendane dendande ci doom joojee, di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ci kookee. Te lu jiitu lool day ñoo doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na leen Yàlla wërsëgal doom, yal na leen Yàlla may doom. Yàlla may la ko, nga wëlbati ko di ko bokkaale. Liñ jublu ci loolee mooy Yàlla subhanahu wa taala mooy toppatoo nit ki, di ko wërsëgal bu ñëwee fii ci àdduna, mu koy wërsëgal, di ko toppatoo, di toppatoo mbooleem mbindeef yi. Moo tax mu ne alladi rabbaani wa rabba jamia alaalamina bi niami.
Ci lekk ak naan ak ngelaw gi ngay noyyee ak mbooleem luy wërsëg, Yàlla subhanahu wa taala moo koy yeggale ci yow. Lépp lu ne ci kaw suuf, lépp lu fi nekk ci ay mondi doomu aadama yi, mondi rab yi, jéeri jéeg géej gi, mboolem luy mbindeef, Yàlla subhanahu wa taala moo koy toftale, di ko toppatoo, wërsëgam di yegg ci ñoom. Amman hada alladi yarzuqukum in amsaka rizqa. Ana ki nga xam ne moo leen di wërsëgal di Yàlla subhanahu wa taala? Waaw, bu téye woon wërsëgam nag, bu Yàlla subhanahu wa taala téye wërsëgam, fu ñu jëm? Taw bi bu ko Yàlla subhanahu wa taala téye, gàncax gi bañ a sax, ngelaw gi ñuy noyyee rek, oxygène, bu fekkoon maanaam nit ki amatul sax lu mu noyyee, waliyaadu billah, ay simili yu néew mu tàggoog bakkanam. Wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha. Amul lenn luy dox ci kaw suuf mbaa di raam ci kaw suuf lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala moo koy wërsëgal. Kon dalikum Allahu rabbukum fa'buduh, kookee di seen boroom subhanahu wa taala, neen ko wéetal ci ak jaamu. Loolu tax mu teg ci mu ne wa huwa maabudi, comme nuñ ko junje woon sànq, ci ne du doy rek nga gëm ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay def nangam, Yàllaay def nangam. Boo xamee loolee, xam-xam boobee si lim lay yóbbu, kii di def lii di borom bi subhanahu wa taala, amul keneen ku mën a def loolu ku dul moom. Kon jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Tax mu ne wa huwa maabudi, kon mooy ki may jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, duma ko boole keneen ci jaamu gi ma koy jaamu, duma ko booleeg leneen ci jaamu gi ma koy jaamu. Comme niñ ko junje woon sànq, ci loolee la ki wéetal Yàlla subhanahu wa taala di tàqali ko ak ki koy bokkaale. Mu ne laysa li maabudun siwaa, aw ma keneen ku may jaamu ku dul moom subhanahu wa taala. Duma jaamu ay malaaka, duma jaamu ay yenente, duma jaamu ay nit ñu baax, duma jaamu garab, duma jaamu aw doj, duma jaamu lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Laysa li maabudun siwaahu subhanahu wa taala. Kon lii mooy saxal li nga xam ne mooy wéetal Yàlla, di àq bi gën a màgg ci àq Yàlla subhanahu wa taala am si yow jaam bi. Ba tax na kon tontu gi ngay tontu ne Yàllaay sama boroom, la muy firi du ne rek Yàlla bind, déedéet, xam nga Yàlla, déedéet, waaye moo doon ki ma doon jaamu. Tontu ba loole lay ëmb. Maanaam ñu laaj la kan mooy sa boroom, jubluwuñ ci ne kan moo la bind, kan moo la doon wërsëgal, déedéet, loolu doyul. Waaye kookee lan moo doon sa taxawaay sa digganteeg moom, gannaaw ba nga xamee ne moo bind, mooy wërsëgal, mooy def nangam, mooy def nangam. Lii mooy tontu bu wér bi, te mooy ne moo doon ki ma doon jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, daanuma jaamu keneen kudut moom. Loolee nag ni ko làmmiñ bi di waxee, noonee la ko jëf di dëggalee. Nit ki bu taxawee di julli, kabbaar, jàng fatiha, di wax ci la muy jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla, yow rekk lañuy jaamu. Loolee la iyyaka na'budu di firi. Jiital gi ñu jiital iyyaka soog seeg teg na'budu dafay firi li ñuy tudde alxasr ci làmmiñu arab, te mooy wéetal ak saxal li nga xam ne mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala ñeel Yàlla kese. Ne yow rekk, yow Yàlla, yow rekk lay jaamu, yow rekk lañuy jaamu, waaye lii di ak ndimbal ci yow rekk lañ koy sàkku, yow rekk yaa ñu mën a dimbali. Ma ne nit ki buy julli di taxaw di jàng loole, loolu dafa war a dëggu ci ay jëfam. Noonee muy jullee di sujuudal Yàlla subhanahu wa taala di ko jaamu, bu génnee ci julli ga it noonee lay continuer ci dundam mbooleem.
Dundam, ay waxam ak jëfam lépp nekk li nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Du bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy julli kàbbaar di wax loolee ba noppi, buñ génnee ci julli ga di jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci seeni wax mbaa ci seeni jëf. Léegi loolee la say tegtal, comme ni mu ko waxee ne Yàlla subhanahu wa taala mooy bind, mooy wërsëgal, mooy toppatoo mboolem bindeef yi. Mu ne wa dalilu qawluhu taala alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci aaya bi nga xam ne mooy aaya bi jiitu ci alquran gannaaw bismillahi arrahmani arrahim, aaya ba sa jiitu ci kaamil bi, fi Yàlla subhanahu wa taala di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te mooy it comme ni ko Cheikh Saleh ibni Fawzan xafidahu llahu taala waxee, mooy li mujj ci li waa aljana di waxit. Waa aljana la ñuy mujjee wax buñ demee ba dugg aljana, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee wa axiru dacwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. La ñuy mujjee wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mu ne si la Yàlla ubbee li nga xam ne commencé li nga xam ne mooy mbindeef, alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala alzulumati wan nuur. Waaye si lay tëjee li nga xam ne mooy mbindeef, mu ne wa qudiya baynahum bilxaq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Ëllëg bu Yàlla attee diggante jaami, loolee mooy li mujj di mu sant gi ñuy sant borom bi subhanahu wa taala. Mu ne fataxa biha alxalq wa xatama biha fa hiya kalimatun azima, di baat bu mag, di baatuk cant, ne cant ñeel na Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy buur di boroomi mbooleem mbindeef yi, mbooleem monde yi. Yàllaay seeni boroom, Yàllaay seen boroom, Yàllaay seen buur, moo leen di toppatoo moom Yàlla subhanahu wa taala. Al ji nekk ci alhamd moom la ñi jàng li nga xam ne mooy làmmiñu arab di wax al istigraq, dafay ëmb mbooleem luy ak cant ñeel na Yàlla subhanahu wa taala. Mbooleem luy ak cant moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yeyoo. Mu ne lillah, maanaam Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yeyoo. Kon li nga xam ne mooy ak jaamu, di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, moom moo ko yeyoo moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne rabbil alamin, comme nañ ko waxee woon léegi, ki nga xam ne mooy buuru di boroom mbooleem mbindeef yi, boroomi mbooleem mbindeef yi ne ci kaw suuf. Moo tax mu teg si mu ne wa kullu ma siwa Allah aalamun, wa kullu ma siwa Allah aalamun. Lépp lu dul Yàlla subhanahu wa taala rek mbindeef nga. Lépp lu dul Yàlla subhanahu wa taala, lu bokkul ci Yàlla subhanahu wa taala rek mbindeef nga, ci monde yi nga bokk. Mu ne wa ana waxidun min dalika al aalam, te man mi ci mbindeef yooyee laa bokk. Dafa bokk ci monde yi nga xam ne Yàlla bind na leen, mondi doomi aadama, mondi jinne yi, mondi rab yi, gàncax gi, ila axiri. Léegi yow ci mbindeef yooyee nga bokk. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, amul keneen koo xam ne dees na di ko jaamu ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Baat yi nga xam ne nit ki daf koy wax, comme niñ koy waxoon léegi, ni mu koy waxee ci làmmiñam noone la koy dëggalee ci ak jëf, ba du jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Xam ko ci ay àqam, jox ko ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Te àqam bi gën a màgg ci àq yi mu am ci ñun mooy àqu wéetal ko, wéetal ko, bañ koo bokkaaleeg dara, bañ koo bokkaaleeg kenn, ndax moom rekk moom moo def lu kenn deful, moom rekk moo mën a def lu kenn deful. Kon moom rekk moom moo war a am ci ñun lu kenn amut, te mooy jaamu ko. Comme nam ko waxee woon, alaa lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom al xalq, Moom rek moom war a am si ñun ak al amr. Al amr mooy dañu digal ñuy def, muy tere ñuy bàyyi, di ko wéetal si loolee, ndax moom moo am si ñun ak xalq, te mooy bind gi mu bind moom Yàlla subhanahu wa taala, jaar ak ñun fa mu jaar ak ñun, amul kenn ku mën a def loolu ku dul moom. Kon ngelawaay moom rek moom mooy ak jaam. Kon ci ponk bu njëkk bi di cosaan bu njëkk bi la borom téere bi taxaw di faram-fàcce nit ki buñ ko laajee ana kan mooy sa boroom, lan lay tontu. Tontu boo xam ne fii ci àdduna dana la jëriñ ci nga xam dëgg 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 mooy lan, waaye nga taxawee ko ci ak jëf ba ëllëg yowmal qiyaama laaj boobee buñ la koy laaj ci bàmmeel nga mën a mucc. Te la lay muccal mooy ngëm ga nga sa àndaloon fii ci àdduna, comme nañ ko junje woon sànq ci aaya bi, yuthabbitu llahu alladina amanu. Bu ko defee ci bind yi di ñëw dina la wax ba léegi di faram-fàcce ponk bu màgg bi di cosaan bu njëkk bi, ana nan lañuy xamee Yàlla subhanahu wa taala. Ndax loolee it nit ñu baree baree bari dañ siy réer. Dangay dégg aw nit di ko woote woo naan waaw ñun dañoo xam Yàlla. Waaw, nan lañuy xamee Yàlla subhanahu wa taala? Ndax da ngay rëdd saw yoon wi ngay xamee Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi fi yoon wi Yàlla subhanahu wa taala leeral ci alquran ne noonee lañ koy xamee, bàyyi fi yoon wi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale borom bi subhanahu wa taala ne nii lañuy xamee Yàlla, nga ne ko fi ñukk jël yoonu seytaane te naan yow yaa xam Yàlla subhanahu wa taala. Loolee lépp dina ñëw ci bind bii di ñëw, waaye bindu tey bi ñu xam ne kon ci ak tënk mooy laaj bu njëkk bi nit ki buñ ko laajee ana lan lay tontu, waaye ñu xam ne tontu ba nekkul rek comme ni ko ñenn ñi di waxee ana kan mooy sa boroom, nga ne Yàllaay sama boroom comme niñ ko waxee, waaye dafa ëmb ñaar mu ñuy tuddee tawxid al rububiya, waaye ëmb li nga xam ne mooy tawxid al uluhiya, mooy ne Yàllaay sama boroom, mooy ki ma bind, mooy ki may wërsëgal, mooy ki may defal nangam ak nangam. Loolee mooy tawxid rububiya si toppatoo gi Yàlla subhanahu wa taala toppatoo mbindeefi. Waaye loolee dafa am lu muy waral. La muy waral nag mooy comme Yàlla subhanahu wa taala mooy def loolee, kon moom moo yeeyoo ak jaamu, moom kese laay jaamu, duma ko bokkaaleeg dara. Loolee faw mu bokk ci tontu bi ngir nga mën a mucc comme niñ ko waxee woon, ndax li la mën a muccal mooy wéetal googee moo lay génne ci ak shirk. Bu fekkee loola amul rek ba léegi génnoo ci ak shirk. Yéefaru Màkka yi nga xam ne ñoom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàmmarloog ñoom ci ay xare, daganal seen deret, daganal seen alal, la ko waraloon rek mooy masala boobu lañu nanguwul woon. Mooy xam nañ ne Yàllaay bind, xam nañ ne Yàllaay wërsëgal, xam nañ ne Yàllaay def nangam, waaye nanguwuñ koo wéetal ci ak jaamu. Ñàkk a bañ gi ñu ñàkk a bañ koo wéetal ci ak jaamu moo leen bañ a dugal ci lislaam, moo tax dugguñu ci lislaam, moo tax seen deret daldi dagan, moo tax seen alal daldi dagan. Kon jullit bi, yow muy woote woo ak njullit, li lay muccal ak li lay def ab jullit, li lay def ku wéetal Yàlla subhanahu wa taala mooy ponk boobee faw nga xam ko, faw mu leer ci yow, nga nangu wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, bañ koo bokkaaleeg dara ci lu ndaw ak lu rëy. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.